Ñaata milliards mais maa ko lebal diw. Mais quand même, il faut que scandale yu mel noonu Sénégal ñu wàcc ko bay ko, xam ni que ni les règles de transparence, les règles de droit, amul benn citoyen foo mën a bokk boo xamante ni daf la ci mooy. Ñun ñëpp a ci bokk yem. Niñ ci bokkee yem, noonu la ñu bokkee yem ci alalu réew mi, noonu la ñu bokkee yem ci luy doxal réew mi, noonu la ñu bokkee yem ci ponk yu bëri na ci kenn ku si ne ci luñ la dénk nga waslu ci ax ba ci ñii toog ëllëg dinañu rendre compte. Wallahi azim, institution yii, c'est un cadre juridique et législatif. Décret tegu ko fi. Dégg nga, député yi, c'est le peuple qui l'a voté à travers la voie parlementaire. C'est Yàlla kon voie parlementaire boobule mooy charte réew mi. Nañ ci ànd rafetal ko te bañ bu neexee kenn du la dégg, bu ndaqadee nga bëgg a utiliser ay nit.
Sa ginnaaw lañ toog.
Nañu doxal ba ci kanam.
D'accord, très bien.
Maa ngi ci buy bi ba ci kanam.
Ba tey sa gis-gis Concernant cette affaire.
Maa ngi ci buy Yow.
Man tamit maa ngi ci buy, maa ngi ci saygo ba ci kanam.
Maman, jërëjëf. Déglu ma waxtaan bi ci Pape Moussa, c'est très clair, surtout Pape Moussa qui a bien exposé.
Sa micro dafa mel ni tàkkul.
Pape Moussa, maa ngi lay gërëm, maman. Pape Moussa qui a bien expliqué, explicité le contenu juridique. C'est très important. Benn ba ci des, c'est bien Pape Ousmane booy ubbi ci Pape Moussa. Juridiquement mu campé. C'est capital. Loolu la ñuy wax contenant. Contenu bi après ñu dugg ci détail. Expliqué. Abbas leeral, joxe son avis. Man benn gis-gis laa am. Li noo waxtaan nii information la, faw nu wax ko. Faw nu wax ci. Mooy info bi. Man sam problème xam lan la. Nan la ñu war a def ba du doon info bi? La presse li mu jot lay waxtaane. Léegi nan la ñuy def ba presse bi non di waxtaane leneen lu gën a important? Dafa mel ni tey nga ne xëy naa suba, sangu na ma, toppatoo na ma boobu bopp, j'ai fait ma toilette, je vais prier. Nga taxaw di ñu ko wax quoi.
Du info.
Ah, du info. Nit def na ci penc mi lu mu warut a def, yoon nee na kii li mu def du yoon, wala xaaruñu xool ndax li mu def moo ko def, moo ko tey wala teyu ko, ndax sax moom la, ndax ba tey ñu ngi ci yaakaar ne ndax sax moom la. Waaye bu ñu jëlee ci cadran bii nu nekk, kan la du CENTIF. Transaction li ñu war a wax kay mooy léegi ndax loolu ñuy wax transaction la nekk ci rapport ba, est-ce que loolu moo am? Est-ce que diw a ko def? Est-ce que diw dafa doon yónnee xaalis diw? Est-ce que diw dafa doon jàllale, dafa am lu mu jënd, dafa am bâtiment yu mu am yu mu joxe, loolu yëpp la ca xew, est-ce que diw moo ko def?
Ñu ngi wax sax ay audio yu fuité.
Waaw, am na sax benn bu ma ci déglu sànq, bu ma déglu jot ci yoon bi nii, am na bu ma ci déglu, waaw, sànq.
40 secondes laa dégg, waaye li ma dégg ci.
Waaw, yéeme na.
40 secondes rek de.
Waaw, yéeme na.
Dégg ci milliards yu bëri yoo xam ne.
Waaw, léegi loolu du information, du débat. Mais sauf que la nature a horreur du vide. Comme loolu la ñuy jot comme info, foofu nag laay wax ne nguur bi nga xam ne moo fi nekk, la ma doon wax sànq Pape Moussa, la ma doon wax sànq, réew da nga leen di occuper wala ñu occuper seen bopp. Nguur gi fi nekkoon daf ñoo occupé woon ci musiba Maaba Kumba. Nguur googu nag warut a dem, war ñoo occupé waat encore ci musiba Maaba Kumba.
Duñ ko nangu.
Ñun nañu occupé suñu bopp ci développement, ci li ñoo jëmale kanam. Léegi nag ñaara fi nekk: nguur gu bees gi, Baye Moussa, Pape Ousmane, Cheikh Oumar, Mama ak Abbas ak ñi ñoo seetaan. Il faut que ñu nekk ci kuy tabax. Boo dee tabax doo wàcc di xuloo.
Doo gaaw a yegg de.
Te soo bañee wàcc di xuloo, anticiper ci leeral. Maanaam l'État du Sénégal nay fexe ba dans sa communication du nekk post a posteriori, day nekk en amont.
Kon da nga xaaroon ministre de la justice mu teel a wax laata tey.
Avant, maanaam damay am impression toujours ni day mel ni faw ñu leeral pour nit ñi comprendre bala ñuy activer na nit ñi di comprendre. Bu ko defee coow du am, parce que waa ba ji ba jaxasekat moom xam lu moo xaar. Nu moo jaxasee mbir yi ba nit ñi réer. Xoolal débat yi, bu ngeen seetloo depuis une semaine on parle de Farba Ngom. Mais ce qui est extraordinaire, Wax na ko sànq Pape Moussa, ñaar ñi nga xam ne dañ leen lever seen immunité, mu yéeme lool te salte ci Khalifa Ababacar Sall en 2018.
Khalifa.
May ñu ko sax ne ko kaay wax.
Ah, ci biir prison bi lañ koy kon kay
Dindee may ñu ko sax ne ko kaay wax. Ousmane Sonko 48 heures ba pare accéléré ko d'une façon inimaginable. Te moment boobu léegi man sama question xam nga lan la? Lu tax moment boobu coow lu nekkul woon comme coow bi? Moment boobu une certaine presse était là, cooweewu ko woon nii. Yàlla dëgg la bëgg. Lu tax bi yoon une certaine presse bëgg ko coowee nii, mu bëgg a nekk problème? Foofu laay wax ne nguuru Sénégal lu ñu xarañoon 10 nañ ko xarañ milliard pour di anticiper sur les choses. Da nga wax bi dootul nekk rek la gestion sur les réseaux sociaux, day nekk ci réseaux sociaux, nekk ci support média yëpp, moo xam la presse traditionnelle, moo xam leneen ak leneen, di anticiper ci li war a ñëw, muy leer ci bopp Pape Ousmane, Abbas, Mama, Cheikh Oumar, Pape Moussa, man ak keneen ak keneen. Bu ko defee ñun li nga xam ni agsi na nekk process ci yoon, bu ñëwee ñun duñ ci débat, ñun ci beneen niveau la ñuy nekk. Nan la ñuy nekkee ci dëkk boo xam ni dañoo toog ci alal du jeex, ñun duñu waxtaane moom suñu richesse, suñu alal bare na bare goo xam ni kenn xamul nu mu toll ci àdduna. Mais lan la ñuy waxtaane? Non, parce que Farba, ah, mbokk mi nee nañ bu ko kenn laal, te yow ñeneen nekkoon fii ñuy laal seen ay mbokk, seen mbokk toog xam ne Yàlla loolu la dogal ndax seen njaboot moo def wala deful. Il faut qu'on arrête, il faut ñu waxtaan dëgg te Yàlla tax. Bu li gën a gaaw, li gën a gaaw, ñu wax ko fii, kii di Mouhamadou Ngom.
Waaw.
Ci yéene comme ñun ñëpp benn lañu, ay Sénégalais lañu. Su fekkee liñ ko jiiñ wala li ñu yaakaar ne moo ko def ba ñu ne ko kaay nga leeral, su fekkee ne defu ko, xulil Pape Moussa, Yàlla na Yàlla génne ko si jàmm ak salaam na mu gën a rafetee, barke salaatu faatiha ak alxuraan ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee diine la ñuy woote, bu dee ay mbokkam ay jullit lañu, moo xam jullit moo xam leneen, ba gëm nañu Yàlla. Su fekkee moo def nag, waaw, loolu lu si nit mën. Waaye xulli leen ma, wuyu leen ma, lu bu dee deful laa wax. Yàlla na ko Yàlla suturaal mu mucc ci jàmm ak salaam te dara bañ ko cee lor. Waaw, bu dee moo def nag, ah, bu dee moo def, kenn du ko tey dañuy taal dëkk bi. Bàyyi laxaat borom kàllaama dane woon réew mi kaka nar a taal. Pape Ousmane a ngi ree ree bu bon, reetaanam bi li ma ko bañee, reetaanam bii ci suuf nii. Xam nga bàyyi laxaat lu mu waxoon yow Baye Moussa? Réew mi kaka nar a taal, nga ne da ngaa jóg yow sax coobare ne yee yaay da nga kaa taal. Laaj leen, laaj leen, laaj leen l'ancien président. Mujj gi dañ ko ne dawal de.
Le 2 avril.
Eh mama xool, dañ ko ne ah, kenn mënut a wax le mujj gi dañ ko ne dawal.
Le 2 avril Du ma fi fekk.
Dawal de, bu dul loolu du baax de. Yàlla dëgg la bëgg. C'est pas parce que Pape Moussa c'est mon waaye dégg may ma wax ngay yow li nga mënee laaj Pape Moussa.
2 heures du matin bu
Lu ñu bokk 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 bokk, boo nekkul ci yoon, man mënuma la defaan ci ñàkk nekk ci yoon.
Mënta ne.
Jaral nga man lu nekk nag boo nekkee ci dëgg, mais nga ne ci safaan ba pare ne kaay jàppale ma, ñu ne la lan moo xew, nga ne noo foog nga jàppale ma, maag yow bokk. Loolu amut mbirab waaba jiiba la ak jaxase. Sénégal jàmm doo nga fay xew. Dans l'ensemble na yoon def li mu war a def, waaye man jàpp naa ne fi Sénégal war a nekk dëgg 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 mooy quand on nous prédit une certaine jet à venir à la une de Walfadjri pour nous dire que USAID, Agence française de développement, soi-disant seen ay fonds yi ñu doon dimbale boo moytuwul dana dakk.
Mu ne.
La jet à venir moo di ne ci wàllu am-am li ñuy soxla ñun ci soutien Agence française de développement ak ñoom USAID day stop seen ay financement. Waa léegi déet, léegi ñun bu Trump ne America first, Europe ne l'Europe d'abord, ñun lan la ñu war a wax?
Sénégal first.
Sénégal first.
Waaw.
Africa first.
Waaw.
Waaw, te ñun du ñu am fulla, ñu am un marché.
Waaw.
2 milliards 200 à 300 millions d'habitants.
Continental.
Continental.
Jërëjëf Pape Assane. Li mooy débat bi.
Wax ji foofu la jëm, ci foofu lañu war a nekk. Mais dañuy loolu nag laay wax ne nguur Pape Ousmane moom moo war a fexe ba ñun ñuy waxtaane loolu ba nga xam ni li nga xam ni mooy contenant ba ma la doon wax ci wàllu contenant lii fonctionner. Le factuel loolu day am naturellement, mais lii nga xam ne mooy nekk lii indi yaakaar ci nit ñi, espoir, ñu ne la ah ñeekat tubaab bi dañ nar a dakkal seen xaalis, ñun Sénégal ñu taxaw ne leen déedéet, am na ñaar ñoo xam ne yoon nañ àdduna lu dul jeex. Nigéria nga nee fekki waa BRICS, Indonésie nga nee fekk waa BRICS. C'est 60 000 milliards de dollars de PIB. Kon ñun Sénégal, lan la ñu war a décider? Bu dee ñi ñu seqaloon, ñoom tubaab yi, nee nañu dañuy wàññi seen loxo ndax nguur gi fi nekk neexu leen. Boolu nag nguur gi fi nekk nag, bu yeboo ñu yokk seen sécurité, ndax ñee tubaab yi bëgguñu leen. Waaye ñoom tubaab yi, fi ñuy waxee lool, Trump tëj na seen bunt, nee na leen sama douane dinaa ko yokk ci seen ay produits. Ñoom problème la ñu am actuellement. Léegi nag dañuy napp. Foofu la waxtaan bi war a jëm, foofu la ñu war a nekk.
Foofu am solo la.
Moo di ne état bi nag mooy fexe ba waxtaan bi dem foofu. Maanaam état bi moo ñu war a occuper, moo ñu war a wax ne Abbas Fall dem na Qatar, promettre nañ ñu 1000 emplois yoo xam ne war na ci génne. Moom état bi mu fexe ci communication am ba ñun ñuy waxtaane loolu, ndax Abbas la mu fa defi woon, na mu ko defee, anam ya, fond de fond en comble, détail bi am nañu ko. Waaye bu fekkee yéen da ngeen di liggéey tëju te yéen seen service de com, mbir yi ñu ngi ko yemale ci daggate sànni ko ci Facebook bi, xuloog presse bi en partie de l'autre côté, du sotti. Foofu ñu nekk dans un mouvement d'ensemble, une dynamique d'ensemble de construction et d'espoir vers le meilleur pour ce pays-là. Ñu génn ci détail.
D'accord, c'est important. Cheikh Omar, pour ñu dellu soit ci sujet bi muy mbirum Farba Ngom, gis nañ li nga xamante ni daal dina ko jur. Sànq ñu ngi fi doon waxtaanee lu jëm ci mbirum discrimination ethnique. Ba suba ñu ngi dem ci plénière, ñu jàpp ni itam lu am solo la ci bile dossier.
Xam nga, sànq bi ñuy tàmbali waxtaan bi, dañoo dëj waxtaan, dañ koo daaj. Dañ ko dëj pour wane ni que Sénégal benn bopp la, et que constitution wu Sénégal mooy ndey charte réew mi, moo ñu tënk. Te foofu lañ lay waxee, Abbas, Sénégal est une république laïque. Ci nga dem ci préambule yi, nga ñëw ñu wax la ci article yi, mon ami Pape Moussa, article 5 de la constitution du Sénégal qui dit que toute discrimination raciale, ethnique ou religieuse ou tout discours de propagande régionaliste est puni par la loi. Au-delà de la loi, je crois qu'on ne doit pas accepter que la chose politique di ethniciser un débat wala utiliser une communauté pour une autre. Dem nañ tey def mobilisation Agnam, Fouta, Pape Malick Ndour mu nga fa woon, du dëgg? Dëgg naa ko sax mu naan ay ah, faut pas déconner. Loolu da doon nawetaan, parce que nawetaan ngay dégg ñu naan la arbitre, faut pas déconner. Utiliser ko pour man victimisation la ak politisation. Et man personnellement, je n'accepte pas que ñuy jël mbir moo xam ni nit ki moom moo am responsabilité am, ñu bëgg a utiliser Fouta wala naan la résistance des Foutanké. Mais attends, les gens du Fouta.